Fa xewoon waa temps yi la woo ko naan ama neex dafa am ku doon joteel ba dóor na ko dóor yu metti. Demeewul noonu quoi. Man ñoom du ma leen fréquenté parce que bokkuñu man ak ñoom li ñuy dund, mais da di dafa am sax benn xarit boo xamante si ni kii daf ko invité woon quoi, moo gën daf ko invité woon, ñu koy wax mobile. So mu ñëw si man ni ma bu kii bi jeexee dafa bëgg a ñëw daara ja parce que moom ñibbeegut quoi. Man ko ok, amul problème, man am naa daara sax. So mu woowaat ma samedi ni ma moom day ñibbi dimanche. Man ko waa mais Fall, yow lu waral nga war a ñibbi dimanche? Après mu wax ma li tax mu war a ñibbi, ma xam ne loolu visa la. Ma ne ko ok, amul problème, man maa ngi dóor waar, mais su ma wàccee dinaa ko woo. Yàlla mi nga xamante ni moom jaam bi. Avant may wàcc mu woo ma ne ma dafa bëgg a dem 155 dem jëli ay bagages am. Ma ne ko man maa ngi nii am 147, kon da ngay jaar fi may liggéeyee, ñu ànd ma jàppale la nga jëli sa bagage yi. Biñ demee mobile ni ma dafa bëgg a jënd valise. Ma ne ko non, valise moom am naa ko parce que bi may ñibbi si jëndoon naa ay valise quoi, mais use ma ko. So dinaa la ko jox. Man ma ok, waaw, kon loolu baax na. Ñu dem ba si hôtel bi, mobile ni ma naa ko jàppale pour mu aj bagage yi. Ñu aj bagage yi, man ak ama neex ak mobile ñu taxaw di waxtaan. Moo gën si la génnee néegam ñëw nuyu ma, ma fay ko mbër gëj naa la gis. Ma ne ko maa ngi fi, xanaa déggoo man si maa ngi fi kay. Noonu mu dugg si néeg bi, benn gaayan ni ko yow xanaa gisoo jëf jël moom moo la doon classe quoi. Fekk dañoo gis rek titre quoi, te liiruñu audio bi nu mu demee. Man du ma wax si nit parce que dama naxari deret. So mu ni sama gars yi, mobile ama neex kaay leen. Noonu rek motu sax diggante bi ma lay expliqué rek ama neex génn rek ñi ma.
Waaw, léegi mën ngaa xool caméra bi ban pare nga doog commencé waat liggéey.
Waaw, ama neex ñëw ni ma yow jëf jël dégg naa da nga doon classe yow ngaa ko nga def. Ma ne ko gën mu ni ma da nga doon classe moo gën. Ma ne ko baal leen ma nag ma wax ni ma ko waxee parce que nit bu bañee mën naa fexe rek day wax li mu wax quoi. Waaye nangam taani ndey loolu. Man ko joxoon sa bopp cër de, dama la jox cër. Mobile la ngi taxaw, mu insisté saagawaat ma, teg la ko ñetti saaga, mu dóor ma, ma daw dóor ko, mu wàcc si suuf pakate ma daaneel ma. Gars yi dox si duggante mu jugaat engagé waat ko, mu jàppaat samay tànk li mooy coow li, mais du leneen.
Ok, mais yow fan nga xamanteeg moo?
Moo buusa moo ñu présenté woon 2017.
Waaw.
Mais du ku ma fréquenté nag, fréquenté wu ma ko, amuñu benn problème tamit quoi.
Mais farante ko, mais hôtel ba lan moo la fa yóbbu woon yow?
Hôtel ba mobile.
Waaw, ah, mobile moo taxoon nga dem hôtel ba.
Yeah, mobile moo waxoon naa ko jàppale quoi parce que day ñibbi suba, ma jàppale ko bagage am.
Ok, léegi may amee neex ba mu la dóoree pare dañ koo daggal bee mu daal di daw.
Waaw, ama neex moom gars yi dañ ma xam nga jëndal vol bi nga dem, xam ne bàyyi baal bi. Mais nag après bi ma ama neex dóoree dama génn si buntu hôtel bi.
Waaw.
Comme man aw ma autorisation dugg si hôtel bi, dama génn si biti. Bi ma génnee si biti ñu gis ni foofu def naa fa benn 3 heures de temps ak sedd bi, ñu woo ku ñuy wax Boss Ñaa. Après Boss Ñaa moo ma ñëw woo ma téléphone, jëf foo nekk? Ma ne ko Boss, maa ngi lay seet bi ngay dugg si hôtel. Jëf ñëwal, dama bëgg a wax ak yow. Ma ne ko naw hôtel bi nga hôtel bi du ma fi duggaat, mais bàyyi leen ñu génn. Après nag si la ma Boss ñëwee, lu am lu mooy man lu ma wax day am seere. Boss a ngi fii. Si la ma Boss woowee ma ñëw. Bi ma ñëwee mun ma Fall, yow yaa ngi am looy lijjanti, yaa ngi ñuy bokkoo leen. Su ma sañoon nga lem ba mu set, bàyyi mu sedd quoi, parce que lii amul benn problème. Bon, comme nit ku ne hôtel bi 3 heures de temps, ñun ñu bëgg a génn, bu ñu ñëw génn ba nga xamante bu ñu génnee hôtel beeg police bay jàkkaarloo, kalaat day am te daw moo man loolu daw ma yoole.
Waaw, ndax gaa yëpp dañoo yaakaar ne boo gisee ma invité la jëf jël lu waral affaire yi, ma ne ko jëf moom kenn mënu koo dóoree noonu rek dem, am na motif bu nekk si biir.
Non, du ama neex bëri tapatam boobu la def ak man, dañu bëgg la ñëpp rek mu nuuru sama tànk yi daaneel ma. Dafa ma dóor ko, ma delloo ko mu daw nuuru sama tànk yi. Bi nuuroo sama tànk yi rek.
Ah.
Après xam nga daaneel ma. Après si la gars yi dox si diggante mais Baye Fall bi ama neex da ko war a ak moom.
Mais ba pare yow sax yaa ngi liggéey, yaa ngi wan gaa yi ne yaa ngi liggéey te ñoom liggéeyut.
Non, man moom kenn kuy waxal Yàlla ku ne xam na ni jëf jël lii kii yëpp mooy liggéey quoi. Man liggéey laa gëm, gëw ma leneen. Man du ma topp ku Yàlla bind. Lu waaye am nag yéene naa la ko, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, mais du ma topp yow. Wala.
Ma yow xaw nga
Waaw, non, wax nga dëgg de, mais ñoom sax dal ñoom instant yi bu amul liggéey mën nga leen a wutal liggéey jamono ji.
Non, am na ñu fi ñëw ñoo xamante si nii daf leen di wutal liggéey, parce que Amérique moom lii noonu la. Man mii dañ ma wutal liggéey ba tey jii ma am liggéey bi ma yaakaar ni moo gën. Maa ngi sant Yàlla. Fii moom bopp sa bopp la, mais dimbalante bi nag dafay am. Xulil xaq walaw kaana murran. Man ouvrier la, man ouvrier la, man xawma yenn te duma takir nit, parce que Serigne Saliou bi ma yaakaar.
Mais liggéey bi liggéeyu lan la?
Oh, construction la, mooy tabax ay kër quoi.
Ah, ay kër ngay defar.
Yeah, ay kër laay defar.
Mais sa liggéeyu bopp ngay liggéey foofu wala am nga chef boo xam ne nii moo lay dirigé?
Non, man maa ngi joob, maa ngi gars yi xam nañ fi may jooge di wane wu, mais buur ama bu xamoon fi may liggéey dootul dem Sénégal. Déggoo ma de.
Mais léegi instant bi ama neex da xam naa boo gisee da ngay leb ay fanam.
Oh, I mean, so man xam nga nit ku nekk mënoo moom sa bopp quoi. Am bi nga public ni jëf jël ngay invité li ma woo si ay nit kenn xamul nu mu toll. Gis nga audio boobu ma la envoyé rungaas bi dañ ne ma xoolal wax ñu loo si bëgg, mais dégg nga li ma leen tontu. Dégloo vidéo bi xanaa. Dégloo vocal bi.
Waaw, vocal bi noonu déglu moo ko, ndax bu ma nekkee ci direct yi du ma mën a déglu yenn vocal yi.
Non, envoyé naa la ko si suba rungaas gi. Tey suba woon nañ ma fajar teel mooy jàppante ci ni ma loo bëgg ñu def. Man leen noo bàyyi leen mu sedd. Ama sama mbokk la, dafa xamul rek, mais wax naa ko li ñu liyee wulaak moo gën, wax naa ko ko.
Ok.
Serigne Bamba.
Dëgg la, mais léegi yow mais ñoom xaalis tax na ñu jaay seen ngor quoi, loolooy problème bi.
Waaw, xaalis nag moo tax ñu jaay seen ngor quoi, xaalis moo tax ñu jaay seen
Ndax man am naa ay photo yoo xamante ni yéen ñaar ànd ngeen ko.
Waaw, loolu ndeysaan moom sam benn copain la bu ñuy wax diwaan bër, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Boobu tabaski 2017 la. Ama neex nee naa la da doon ñëw ni ma bër, waaw mooy loolu de añ bi wala ma ne ko amul problème. Ama neex daaw bi muy ñibbi bagage yi mu tey.
Waaw, léegi ngeen dem nag ba mu jaay ngorom nag commencé di ñu koy dóorloo muy dóor.
Waaw, parce que ku ñuy jëlloo ay daale di la ko fogloo nga koy
Waaw, mu koy dugal sa poos, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Da koy dugal sa poos.
Waaw.
Door la nit ki du mais man xam nga dama dooree noonu mu sedd de, mu ngi nii vacance am jeex na, man sama vacance a ngi ko vacance am jeex na te man sama vacance a ngi ko.
Ah, nee na moom bagaasam jeex na. Ama neex da koo dóor ba pare dem. Léegi ama neex ba mu ko dóoree daw nag dem Sénégal, moom bagaasam jeex na te kii bagaasam mi ngi continuer.
Waaw, maa ngi liggéey, maa ngi make money. Man kenn du ma fay. Toog muy dox bi su ma neexoon ma bokk si tëdd ñu may fay, parce que man fi may liggéey carte ba fa kàlla macha Allah, da ngay dem laajte ndongo bi Baye Fall bi jëf jël fu muy liggéey, bu la gars yi ne fii lay liggéey nga ni waaw.
Ama neex ak moo ngi nii, xola ama neex jaal wi de comme tuunu si ndax xola photo bi, xola photo bi.
Yow moom xam naa sa doomu bàjjen la quoi, ay non, sa doomu bàjjen la, xam naa loolu.
Non, man damay wax dëgg rek, maanaam xaalis bu mu tax nga jaay sa ngor.
Non, man moom xam nga wax dëgg fa Yàlla du ma kenn mu tax ma attaqué doomu aadama ak ci Alxuraan. Te yow ki lay attaqué loolu nit ki, nit kaa ngi nii taxaw, bu doon fekkoon te ni sax yow gàdd ko xam naa loolu, bu fekkoon te ni dama ñëw bëgg a avancé moo gën.
Waaw, mais moom dafa mel ne gàddu kooru moo gën de, ndax ci ginnaaw rek lay de.
Waaw, loolu la leen jëlee, mais dama la wax ne la garde corps bu fekkente ni moom da nga koy def, li nga war a gis mooy daane nga défendre sa lieutenant ba mu rëcc, mais waroo créer scandale, parce que scandale boo ko créer rek sa lieutenant mën na si bañ a rëcc.
Ah.
Yeah, garde corps du noonu quoi. I mean, so bu fekkente ni da ngay garder nit ki, scandale war a am, li ngay def mooy couvrir sa lieutenant ba mu rëcc si danger boobu. Mais tey jii nii bu ñu fa doon créer danger boo xam te ni billaa wallaay talaay su ma dawutoon lu bëree bëri moom mën na am sérieux problème, parce que arrêt laa koy doon. Ah, jox ma dagg
Ah.
Mais koo doon dóor arrêt, ama neex ngay wax wala moo?
Bon, moo yow xanaa laajte nga moom, man du ma ragal nag de, bu ma nit ragalee
Waaw, mais moo warta def loolu nag, warta jekk-jekk rek woo. Mais yow ba nga dajaloo ci biir noonu dañ koo won sa vidéo la seetaan, ñu ne ko kii maanaam moom mooy yàq sa der ci internet bi, affaire yi noonu la demee.
Non, titre bi lañ ko woon rek, mais vidéo bi moom bu doon seetaan na ko moom, bu jénnee moo may njëkk a wax ne ma ah gars yi de moom li ngeen def.
Ah, titre bi kese lañ ko won, titre bi kese.
Titre bi rek lañ gis quoi, mais du question que ni
Léegi mu daal di woo ñoom ñëpp ci benn néeg, yow kese nga des.
Waaw, man kese nag maa desoon si biti moom, wax dëgg fa Yàlla, bu dee ak sa bàmmeel.
Waaw, moom kese desoon ci biti. Léegi moo ba mu gisee titre bi, woo ñoom ama neex, woo ñoom gaa yëpp, ñu dem toog dugg. Léegi mu wax leen li ma leen di wax. Léegi ama neex diggu naan ko mbër ngaaka nga, noonu la la ko waxee de.
Yeah, parce que yow moom sax ñu ngi lay seetaan quoi, ñoom seen nekk dañ si def ñaari écran yu mag, soo ñëwee ñuy classe moo gën ñëpp dañ ngay gis ñu leen di seetaan quoi. Maa ngi fekk ñu ngi seetaan benn góor Yàlla boo xam ni yére Hizbut Tarqiyyah la sol quoi, bu zone benn baar ak bu zone, maa ngi fekk ñu koy seetaan quoi, mooy bi may dugal valise moo gën ci. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi fekk ñu koy
Man kay chaque jour ñu seetaan ko, mais man maa leen di të.
waaw, mais ah amul solo de, so man moom comme ama neex gàddaay la rek, amul problème.
Dégg naa nag dañuy mystique de, dañuy mystique de, ay liggéey. Dégg naa kii même buuse moom dañ ko naroon na mystique mu daw Sénégal.
Oh, bu sa daa dem Sénégal, yëguma ko. Pourtant am na ku ma koy laajte,
Dem na Sénégal de, dem na Sénégal de.
am na ku ma koy
Dañ ko naroon na liggéey mu daw de, ba coow li bëree nii moo tax mu daw.
waaw, am na ku may laaj ne ma ana Bousse dem dafa dem Sénégal quoi.
Non, daa dem Sénégal, daa dem, daa dem, daa dem, ndax dégg naa mystique yi quoi, mystique yi.
Ma ne ko
Man kay nit woo na ma fi wax ma.
wax dëgg fa Yàlla, yëguma ko, ah yëguma ni Bousse dafa dem Sénégal.
Non, dem na, dem na, dem na, daa wuti ay ñaan.
Mu ne ma si Bousse dem na Sénégal.
Dem na, dem na, ba coow li bare la dem.
Amee sax Bousse waral na seen mer te Bousse moom su jour ñu gisante du ma wax dara. Affaire bi Bousse moom na seen mer parce que Bousse chaque jour mu gis ma du ma wax dara ko.
Ah, musu dem na de.
Amee ama neex mooy ngaaka, xam nga gars yi xaalis nag da leen a tiital yow kii Adama kii.
Non, wóor na Yàlla, billahi, woo na ma fii nit ne ma buuse ci boppam ba coow li baree dañ ko naroon na mystique. Xam na loolu, xam na moo ni mu mel ak ni mu ñemee affaire yooyu. Léegi mu daal di daw dem Sénégal, dem ñaan lu ci.
Ah, man nag duma daw dem fenn, man moom ku ma laa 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 laajte.
Waaw, yow defarul toog rek. Yow bu kenn man ci man cot ndayam benn sëriñ nag.
Man ba ma defaroo dafa yàgg.
Waaw,
Man daa sama yaay moo rey sama baay, Alaaji Seex Ñang mooy suma maam, Alaaji Masin Sall mooy suma maam.
dégg nga loolu moo tax buuse bu duggee fii, xanaa gis leen kii bu duggee rek danaan moo bàyyi ko, bu ko wax dara, moo nangam nangam. Xam nga buuse li muy wax ci suuf comme ni ko gars yi waxee ak li muy wax ci kaw bokkul de. Looloy problème bi buuse looloy problème am, maanaam li muy wax ci suuf ak li muy wax ci kaw bokkul. Moo tax gars yi bu ñu wootee di wax loolu, yaa ngi dégg?
Yow moom xam nga gars yi quoi, loo wax si gars yi rek gasal téere.
Non, noonu la demee. Li muy maanaam li muy wax ci suuf ak li muy wax ci kaw bokkul. Xam nga démb ba mu duggee ay bàyyil moo bul wax ci moo lii parce que mystique yi lay daw. Moo tax moo ko yóbbu Sénégal, moo tax mu daw dem Sénégal.
Waaw, ama man nag dama wute ak ñoom quoi, man dama bëggoon si seen laa woon te musuma ci wax. Nee naa la moo gis Bousse moo ma ko présenté 2017.
Waaw, 2017 la la ko présenté.
Bi ma ñëwee rek def ba un mois dama Bousse wax ne ma dinaa la présenté moo gis.
Waaw.
Moom mooy def lii, mooy def laa, moo def si ñaari boot si lii.
Waaw.
Ama ni ma jëlal, ma jël bii am lii, mu boole lépp jox ko. Dama bëgg nga def ko sa gain, mais man xam nga.
Ah, loolu la la waxoon, da ngaa bëgg nga def ko sa gaay nag yooyu. Mais léegi nag yow ba la buuse présenté ne la nga def ko sa gaay nga sës ak moom, loo réagir da nga ne non, da ngaa xool jàngaat affaire yi.
Non, moo gën daf ma laaj sama téléphone, ma jox ko ko, mu jël enregistré boppam numéro.
Waaw.
Numéro moo gën bi ma yore, moo jël sama téléphone enregistré ko boppam. Wala alxaki barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dégg ngeen li mu wax, li mu dégg ngeen li mu wax, waxu nit lay wax de. Nee na numéro moo gën bi moo gën yor ci moom, moo jël téléphone am enregistré ko boppam. Buuse moo ko présenté ne ko kii nangam la, ko baax la ak affaire yi nangam nangam. Mais xam naa sa waay naan la dafa jàng situation léegi continuer.
Après léegi man fréquenté wu ma ko quoi, wax dëgg fa Yàlla. Moo gën avant muy ñëw di dem di invité bëri 2 semaines avant muy invité affaire yi, ñëw na New York, taxaw buntu bi Adja Khady ak benn gel bu ñuul, ma fekk ko fa nuyu ak Basulaay.
Waaw.
Basulaay may dégg.
Waaw.
Ma ñëw nuyu ko, mun ma mbër na nga def, ma ne ko maa ngi fi, mu dem ma dem. Kon tey bu ñëwaatee fii di wax ay nit pour ñu may attaqué, pour man ñooñu di ma attaqué amuñu xel.
Waaw, dëgg la de. Non, mais kuy jël ay dàll di ko roj moom, di ko ramas, di dugal sa poos, di yenu ay dàll nit ki di dugal, di fob ay dàll ci ay jàkka ak i juma, bu ne ko dóoral jaajëf, jël jëf mu dóor la.
Non, man moom bu ma dóoree sax xam na ni dóor na laalaake, parce que daf ma dóor rek, ma daw songanteeg moom rek, après si la moo ngi ñëw dugal ko si éleveur dégg nit ñi dañ koy nga
Mais jëf gaa yi nee na gisatul la de.
Ma ne.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Yaa ngi may seen ah?
Gaa yi gisuñu la de.
Oh, I'm so sorry, I'm so sorry. Man maa xawoon a taxal li may liggéey. Man moom bi ma demee mu door ma, bi ma dooree, dama jàppanteeg moom rek, si la moo gën ñëw jël ko dugal ko si élevateur bi, daal di wàcc quoi. Mais moo gën bi ma fekkaatee si kaw, téye naa ko nii, poñe ko carrément, ni ko yow mbër, yow barki dem fekk naa la bërëb sàngam fii la, lan moo tax waxoo ma man la defaral audio pour man aw ma jot boobu.
Mais kon ba mu la dóoree ba pare, moo gën dafa jël ama neex aj ko ci kaw.
Dafa wàcce moom si suuf.
Dafa wàcc ak moom ci suuf, mais après gisante nga ak moo ci diggante bi.
Te gisante na kay, mu fekkaat ma si kaw.
Ah.
Mu fekkaat ma si kaw naan lii dinañ ko régler, dinañ wax. Man ko amul wax, da ngeen di dem ngeen déglu vidéo balaa ngeen di wax. Nit du jékki-jékki di wax loo xamante ni moom xamu si dara. Nii la affaire bi demee saw dañ dal jàmm rek, kii du tàmpal, kii bàyyi baal la.
Non, man kay dégg naa si yow sax ne yow maanaam doo ragal quoi, te koñ bi nga dëkk ñëpp la xam ci Sénégal.
Donc Barki Serigne Bamba, ama neex bu ma bëggoon suba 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 du yendu si jàmm, rungaas gi laa yónni, du yendu si jàmm. Barki Serigne Saliou, barki Serigne Saliou mi ma yaakaar, su ma bëggoon ama neex suba du yendu si jàmm, rungaas gi laa yónni, du yendu si jàmm.
Dégg ngeen lool.
Billahi.
Mais sa xol a rafet rek nga jéggal ko.
Non, amul solo parce que ñun moomuñu suñu lépp ah.
Non, ba mu la dóoree da moom du góor Yàlla, ba mu la dóoree daal di jël vol nga ko war a jéggal, ndax bu doon moom, bu doon góor la, danaan man kat dóor naa jaa jëf, mënumaa dem te xam naa ne jël jëf dina ma wër te guma payé du ma ñibbi.
Ah, mais comme gars yi ñoom yóbbu nañ ko mu ñibbi, bàyyi ko rek mu ñibbi.
Waaw, comme que yóbbu nañ ko mu ñibbi nag, affaire ragal la, jéggal ko.
Amul solo, sëñ Fall. Loolu benn.
Jéggal ko quoi, mais bu nekkoon Amérique moom di nga ko réglé.
Non, loolu biti la fanaan.
Waaw, biti la fanaan, dégg ngeen loolu.
Loolu biti la fanaan. Ci loolu la. Man Tijaan la, Murid la, Xaadir la, Laayeen la, Ñaseen la, ñëpp la. Barki Serigne Saliou Mbacké. Mais nañu jàppalante quoi. Li laay war a sol.
Mais liggéey bi ngay liggéey doo koy dundee Amérique, parce que lii ngay def nii yombul de. Yow yaa ngi wane sa liggéey, mais am na Sénégalais yoo xam ne lii la ñuy liggéey Europe, mais buñ demee danaan ay ñoom danoo yor ay office ak danoo jiite ay entreprise ak.
Aada, yow yaa gën a xam ne gars yi yor office, jiite wuñ entreprise. Gars yi nañ bàyyi diis gi te oyof, nañ bàyyi diis gi te oyof.
Waaw.
Fii gars yi fi jiite entreprise dañ leen di wàññi. Fii ñun ñëpp ay bawol bawol lañ, yes. Ah.
Yow au moins yaa ngi wane sa liggéey, gaa yi ngi koy gis, xam ne lii ngay liggéey maçon nga, da ngay raax Amérique, mais ñoom duñu wane loolu, dañ naan dañoo am ay office.
Waaw, man daa bay ba yow aada moom. Ñun ay Baay Faal lañ, ñun ay Baay Faal lañ, ay dongay Serigne Touba lañ.
Non, mais yow moom Baye Fall nga. Waaw.
Comprendre nga?
Ah.
Ku ñu gis ku ne dañ lay yéene jàmm, buñ sañoon ñëppay am jàmm. Barki Serigne Saliou Mbacké. Tey bu ñu yoroon géeju baabu bambula kenn du sonn.
Waaw.
Mais gars yi nañu bàyyi li ñuy def. Dañuy gis jàmbur buy liggéey, am jom, am fulla, am fayda, di dimbali ay nit yoo xamante si nii yoonam nekkul si dara. Barki Serigne Saliou, ngay gis ñuy xëy di wër ngir bëgg koo gàngal, police indil ko problème. Kii xam bi naqari na deret laa ko tooñ, yooyu amul sens quoi. Ñun xool borom bi bu tuddee ni dañuy jaar fii jàll, kenn mun tax ba duñuy jaar fii jàll. Bu tuddee ni fii la ñuy tekkee, fii la ñuy tekkee, comprendre nga? Yow moom tooñ lu nga ragal a def, rus la koo def, ragal ma koo def, rus ma koo def, parce que am ma neex amee conseil loolu moo gën dafa yore li nga yore wala yow li ñuy jiñ gaa yi donc da nga koy
Waaw, dëgg la moom. Waaw, man loolu laa xamul nag, lan moo tax mu leen di appliquer, maanaam ñuy yenu ay dàll? Xaalis jar na loolu? Est-ce que yenu ay dàll, jël ay dàll dugal ko ci poos?
Ah, man de loolu ah.
Yow xam nga ne jaajëf, yow doo dem di yenu ay dàll moom.
Man de loolu non, loolu Adamo man su ma ko defoon, boo waxee man si kii bi nii, si sa interview nii, kon ma xam yow amoo fu la non rek maa ngi baax, maa ngi baax.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Daa am benn waa ju ma intercepté barki démb 116, indil ma fa problème, moom la ma kii di interview sànq bi may woo, fekkoon na ñu kale quoi, dama ni ko naa nañ def kii bi ngoon, mais comme xam nga ñun moom bëgg-bëgg jaam ñi moom moo ñu fi bàyyi, moo tax bi ma wooyee rek, bi ma wooyee rek man la ok, amul problème, nañ dem ma dóor ko. Yow moom sama jëwriñ, yow man nga ñëw, man ngaa def seere, man awma problème ak kii ce soir, liggéey mooy sama problème. Waaw, liggéey liggéey. Jërëjëf. Aada dégg nga lool.
Lu wax?
Dama ba ma xamee ba léegi gën ma yomb.
Ama neex, gars yi ngeen ci commentaire yi, ama neex daa ñàkk fayda quoi, ama neex bi la dóor.
Ama ne man ragal laa sax daan warul ñëw si dëkk bi di ma jéem a defal lu may indil problème saaw. Ñu ñëpp ay Sénégalais lañ, ñun ñëpp.
Mais yéen ñaar ay xarit ngeen woon, man leer na ma ne yow la njëkk a xam moo gën.
Waaw, yow loolu ngay wax tànk, nee naa la loolu tabaski 2017 ama neex barki démb la xam moo gën.
Waaw, xoolal lool rek.
Dama maanu rek, mais daaw bi muy dem na ma ay wax yoo xamante ni dafa wax ni gars yi ñoo ko jiiñ quoi, mais xam nga comme du sama problème, moom xëy na dina ko kaasal boppam. Wallaahi daaw bi muy dem di ma jàppale bagage, ma ne ko mbër yow da nga teel a ñibbi, woy dinaa ñibbi parce que lii ak lii, xam nga. Mais tey bu ñëwee taxaw fekk Baye Fall bi taxaw mu naan da koy indil problème, dama lay reetaan quoi, reetaan
Mais da la dóor coup, nga dóor ko coup, delloo ko mu dóor la coup rek, songu la dugg sa tànk yi, da la profito
Waaw, bëre muy bëre la def quoi, di bëre xëj ñett rek yóbbu.
rek. Yow ba mu la dóoree coup, da nga ko dóor coup, da nga ko delloo coup.
Dama ko delloo ku mu daw nelaw sama tànk yi.
Léegi mu nelaw sa tànk yi, daa lay kii rek, daa lay daaneel noonu, gars yi dugg si diggante bi.
Daa may pakete gars yi xam ni
Mais bagate na mbër de, yow tamit mbër nga de.
moom xam na ma, am na ay booyam yoo xam ne
Waaw, mais yow noo ko dundee ba gaañu woo?
bu ma gaañoon di ma gis may liggéey man sa tàng tàng ba ma xëyee laa dem liggéey.
Ah.
Man aw ma problème boobu. Gars yi nee ma Adamo def na laay, nee na ama neex daa ko doon jàppanteel doon na ko dóor lii.
Waaw, booba xaw ma woon sa tur nag, noonu lan ma ko waxee nag kaami.
Waaw, xam naa ne noonu lañ la koy parce que ñoom dañuy bëgg fu ñu nekk naan ñi ngi def lii ak ñi ngi def laa.
Waaw, léegi nag booba xaw ma ne woon sax yow la, après laa ko xam.
Boobu Baye Fall bi la nag.
Ah, mais Baye Fall bi daal xoolal, ama neex de bu duggee sa tànk yi, bu ci duggoon nga xoj ndeyam, mais xam naa ni nga taxawee baaxul.
Non, buy ma bàyyi joxe addiya ji nag. Maa ngi yow moom bu dee ala Baye Fall amul joxe addiya, xam nga.
Waaw, dëgg.
So man wax dëgg fa dama lay déglu quoi, dama lay déglu, mais pareen saa yi am benn xarit bu ne ma baas laay, nee na lenn rek moo la yàq, addiya ji ngay joxe, mais li ngay wax lépp raay la. Mais nee na addiya ji moo
Waaw, wax nga dëgg. Non, addi ji yow sama waay nga, yow ala Baye Fall la di dem. Yow sama xarit, yow tey dama laa jot téléphone rek nga ree, ma xam ne yow nag may seetaan.
Man la tey dama la jël téléphone rek nga ree, ma xam ne dama lay seetaan. Waaw, am na moom. Wax dëgg fa
Neex.
maa ngi lay seetaan moom, wax dëgg fa Billahi, ku dee yaag sa bàmmeel, loolu ma si dara.
Mais kaw ma gars yi ñooy laajte ndax addi yi mooy saaga.
Waa, addi ji mooy saaga.
Waaw, gars yi koy laajte ci commentaire yi.
Waaw, xam nga ñun moom suñu lépp dafa kii quoi, dafa
Dafa bàyyi faale quoi.
Waaw, gis nga, yenn saa yi xam nga ñun tamit dañuy joxe addiya de, yenn saa yi dañuy joxe addiya de.
Ah.
Yenn saa yi dañuy joxe addiya de, def ci sikkar su kawe sax yenn saa yi.
Ah, yooyu addi yi am na doon.
Waaw, mais ah tamit so xam naa nga dolliwaat ko rek, comme rakam nga, rakam la. Xëy na boo matatee ba sa rakk di la conseillé, war nga delluwaat ginnaaw, jàppale ko rek, xam nga, conseillé ko, xam ko ni ko nit lu mu am lu ne daf ko war a liggéey. Tey ku la amal ay bët fu ko neex ngay xool, olof wax na ko, ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura, comprendre nga. Nit góor Yàlla nga, am nga doole, am nga kàttan, dëkk bi dëkk ndaw la. Waaw, fii xam ko, boo nangoo liggéey Yàlla dimbali la. Am na ay mbër yoo xam ne dañ doon ñëw hivernage bi ay 5 mois, bu ñuy dem oto la ñuy jënd yóbbaale. Tey ñu ngi nii topp ko, bi ñuy dem yóbbaale wuñ dara, xam nga. Mais lépp rek mu ngi ci ay toppaate. Man du ma topp nit. Yeah, man du ma topp nit, naaw jamais du ma topp nit ak Serigne Saliou. Mais nag daan naa ko quoi.
Mais ñi may woo ay appel groupe di ma woo ci kaw, xam naa wéruñu. Maa ngi wax ak yow, ñu may woo ñoom danoo dof, gars yi wéruñu, danoo dof.
Waaw, nee leen bàyyi baal nga waxu te waxuma ak moom Instagram, WhatsApp laay wax ak moom.
Waaw, non, dof lan de, ñi ngi seetaan live bi de.
Mais li may wax daal mooy mbër yi nañ jéem a bokk ndey bokk baay.
Non, bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi nag, ndax foofu ñu nekk ñooñu xeex fa xeex bu métti et gisoo bisu ngoone li mu leen defaloon àggul.
Parce que Keroog am na benn mbër boo xamante ni dama ko fekk si buntu école bi, fekk mu nekk si benn oto, diw ni ma diw ngi nele, ma ñëw dagg tali bi ñëw nuyu ko, ma gis ni ma fayee. Mais après bi ma demee dafa ñëw si mbër mi ni ko waaw, mais mbaa jëf ji du ma mere gaañ ak ni ma defalee ak ma daf ma fekkoon si ay science. Kooku ni ko jëf jël de moom am naa si moom benn affaire, bu dee def nga ko lu ko naqari tôt ou tard, bu dee 10 ans yi dina la ko wax, moom du jëw. Waaw, bu ñu ñëwee fii Amérique na ñuy jéem a bokk ndey bokk baay, di yóotu star ak yooyu yëpp amu fi. Bëri yooyu noonu yëpp di wax, kuñ fi teg sa balance teg sama balance ma daaneel la, parce que ñun ñëpp buñ di dem stade, buñ leen ngémbul boole leen duñu dem stade, ay ragal lañ. Te Baye Fall ku mos a wax ni gis naa jëf jël mu dugg stade àjjana ko ma ko wax, man kese maay dugg stade sama àndandoo ak
Mais léegi ñoom léegi comme mbër yi ni ma la ko mën a waxee, mbër yi ba nu ñëwee xanaa ñoom yëgu ne Amérique liggéey moo fa xew, mais pas ngay dunguru nit ki wala ngay nekk esclave pour am xaalis wala ngay yenu ay dàll.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xamante ni dañoo bëgg te duñu sonn quoi, dafa am dañuy bëgg te duñu sonn. Am ñoo xam ne nag seen am-am dañ koy teg si coono, buñ mën am si coono duñu wut. Xam nga nit ñi dañoo wute tamit quoi. Am na ñoo xam ne seen am-am dañuy wax ni buñ liggéey ñoom duñu am. Sama classe bi dañuy wax man aada 4 heures du matin laay yeewu, 4h30, 5 heures laay jël sama kàmb. Ban heure moo jot ni instant bi? 7 heures duggaguma kër ga. Yenn saa yi damay nekk si àll bi di xar matt ba ay 10 heures, 11 heures, nga xam ne damay dem sangu jàpp julli rek, ma sax reer, benn repas laay lekk si bis bi. Mais loolu lépp bëgg a teral samay naw la rek a ko waral, ah, du leneen.
Dëgg la de.
Yaa li may dolliwaat sama bopp daal, di ko dolli lu bëri mooy nañu gëm suñu bopp. Nit da ngay gëm sa bopp, bul topp nit ki. Bu la woowee si liggéey, bu liggéey bi paree demal sa yoon, bu mu tax nga jote ak kenn, parce que fii moom boo amee problème moom fële lay dem toog ji.
Waaw, léegi am naa contentement, gars yi bëgg na ndax def nañ une heure de temps, live baa ngi dagg fii ak 57 minutes.
Waaw, comme li ma wax rek, ma waxaat ko quoi, gars yëpp